Suñu Société TV, la chaîne de la réalité sociale.
Merci beaucoup, je vous remercie, je vous remercie totalement. Aujourd'hui, on va parler xëddee di cere. Oui, c'est ça. Bon, donc, xëddee di cere, ah, il y a des risques. Il y a des risques totalement. Oui. Parce que quand on se disait xëddee cere baase, oh, ça c'est très agressif. Waaw, xëddee cere baase moom, ça c'est très agressif. Parce que baase, xam nga baase maanaam ñeex mi tige dege geeg yooyu moom day xaw a doy waar. Waaw, fa tabarakallah, xëddee baase moom y a des trop conséquences. Waaw, kooku moom du la may dara. Parce que am na sama waay di naan, moo tooñ ko rek, moo tooñ ko rek. Am na sama waay di naan Mika, Mika, Mika moo doy waar. Mika damaa woo téléphone démb naan ma saa man de cere baase laa xëddee, waaye daal may ma dara sunu waa kër. Moom daal tubaarkàlla tëll tëll gi fu ma toog tëll tëll gi, ah, ku ma dendal ko jug daw ndax tëll tëll. Ma ne ko yaa tooñ sa bopp, parce que cere baase kenn du ko xëddee, cere baase kenn du ko xëddee. Waaw, kon ñu jàll ci xëddee cere mbuum. Waaw, mbuum moom daanaka moom daal mbuum, xam nga mbuum moom ay xob la rek. Mbuum moom daanaka moom, cere mbuum moom daanaka xob la rek. Xob yooyu moom sax, xob yooyu mën na laa dimbali. Waaw, parce que xob yooyu am na ay anti xiif yu ci nekk. Waaw, cere mbuum moom anti xiif la, moom baax na moom. Cere taalaale baax na, cere taalaale baax na. Waaye daal ma jox leen conseil bi gën mooy xëddee cere ak meew. Waaw, xëddee cere ak meew baax na, mais meew mi bu mu dang cere ak meew ma, maanaam bu cere bu mu dang, bu cere ak meew ba agressif, cere ak meew ma bu mu vulgaire, bu cere ak meew ba woo bët, cere ak meew ba na légère. Est-ce que vous comprenez qu'est-ce que je veux dire, c'est ça? Est-ce que vous ça comprenez ça? Cere ak meew ma, maanaam bu mu agressif, na cere ak meew ba yolom. Boo ko xëddee, tabarakallah, ah, di nga xam ne xëddee nga cere ak meew. Xëddee cere ak meew moom moo gën nga xëddee ay cere baase. Xam nga cere baase, ma ñëwaat ci, dafa métti. Cere baase dafa métti, mooy waral nga war ba diggu bëccëg gi moom, xam nga, di attaquer nit ñi, naan wax ji bari na, wàññi leen coow li. Xam nga, bu parler trop, naka cere baase bi nga xëddee moo ko waral. Baase dafay tax sa tempérament di kii. Baase day tax nga gaaw a mer. Xëddee baase dafa bari risque. Bu dara sax, waaye na nga toogal moom, taarikaala, doo la may jàmm moom, doo la may jàmm parce que baase gee tax. Waaw, xëddee cere ak meew daal moo gën. Xëddee cere ak meew moo gën. Bu cere ak meew ma bu mu dang, na cere ak meew ba légère, soyez légère, cere ak meew ma na légère. Boo ko xëddee, bu soobee Yàlla, boobu nga xam ni xëddee nga cere ak meew. Waaw, kon cere ak meew moo gën nga xëddee ko que cere baase et cere talaale et cere muum. Waaw, ne prends pas cere baase, ne prends pas cere muum, ne prends pas cere talaale. Il faut prendre de la cere ak meew. Kon donc c'est ça. Yéen ñi may dégg, na ngeen bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ni moom laa lay indil, mooy xëddee cere ak meew. Kooku moom ay ngëneel lekk ci nekk, tabarakallah, dara danger nekku ci. Loolu laa leen indiloon, ma jox leen dig daje ba beneen numéro fii ci Sunu Société TV, fii rek la.
Suñ Société TV, la chaîne de la réalité sociale.